Ci kanamam ci wàllu déferrement. Ñu fàttali ni ñu ngi ko toppee ay wàllu yëkkati kàddu yu warmawul jaarale ci xarala yu bees yi di internet ak it kàddu yu mënoon yëngal penc ak yeneen. Dañu ciy teewlu avocat maître El Hadj Diouf ci jokkoom ak Idi Sow.
Ginnaaw ñu indi Moustapha Diakhaté tey ci procureur, ginnaaw enquête cybercriminalité, procureur nee na da koy àtte flagrant délit alxames 28 novembre 2024, donc bu 8h30 jotee, tribunal des flagrants délits bu Dakar. Nee na nag da ko jox mandat dépôt. Donc Moustapha Diakhaté day tëdd kaso ba alxames, àtte mi àtte ko, incha Allah rabbi. Li ko toppee nag mooy ñu dafa saaga benn askan. Ensuite bon, mooy askanu Pastef la ñu wax. Bon, bi ci des ñu ne dafa wax loo xam ne tegginuwul, muy loo xam ànd ak bonne mœurs, loo xam ne ànd ak teggin ak loo xam ni ci olof mooy lu rafet, lu rafet a wax. Bon, Moustapha Diakhaté nag loolu d'accord ci, wan na leen ni moom saagul kenn, di alku du saaga. Donc loolu débat bi yëpp alku la, jàpp bi alku la, tëj bi alku la, atte bi alxames ci alku lay nekk bi si atte ba. Kon nañ dem ci tribunal bi, dana leer nañ, incha Allah rabbi. Moustapha Diakhaté dana wane ni moom saagawul kenn. Ku déggu olof nag, ah, mënu ci dara, wax dëgg Yàlla. Loolu ci ñàkk dégg olof lañ ko tëjee nii.
Maître El Hadj Diouf, avocat Moustapha Diakhaté. Journaliste bi di Adama Gaye moom dinañ ko atte àjjuma lay doon ci kanamu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Moom dañ ko ban ak mu dellu këram, liberté provisoire. Ñu fàttali ni ginnaaw ak jaaram ci kanamu procureur de la République la woon, ñu toppee ko tuumay wasaare ay xibaar yu wérul di wàllu kon diffusion de fausses nouvelles lu jëm ci wàllu génnuk àddina ministre finance ba fi woon Mamadou Moustapha Ba. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllum drogue bi ak cocaïne bu bari boo xamante ni dañu ko namoon a jàllale ci réew mi, muy 235 kilo yi cocaïne, valeur xaalis bu bon 18 milliards. Waaye douane bu Sénégal gàntal na pexe yi saay saay si namoon lu ni mel. Ci wota lañu ko làqoon, ka yoroon wota ba di ko dawal it ci xibaar du doomu réew mi, waaye teg nañ ko loxo ba yoon a ngi wéyal gëstu gi ginnaaw njàmbaarte geneen gu douane bi wane ci wàllu aar sàmm économie Sénégal, waaye it réew mi ci boppam, sunu économie ci wàllu koom. Xeex beeg saax-saaxe gi ñenn ñi jógtee jëmee ci parc national Niokolo-Koba. Foofe it ñu dénk wàllum kaaraange ga teg nañu loxo lu jege 30 doomu aadama ca Tomboronkoto. Agent parc bi def lu ni mel ginnaaw bu ñu jàppee daal dañ fa nekkoon di gas ak jëlee mbir yu anam yu dëppwul ak yoon, ba ñu jàllale leen ci kanamu procureur bu Tambacounda. Dañu ci ànd ak lieutenant colonel Paul Moïse Diédhiou ak Papa Ousseynou Diallo.
Suñu activité régalienne la. Dëmb dañ nekkoon dans la zone effectivement sud-est du parc national du Niokolo-Koba. Benn brigade boo xam ne bu ñu tudd Hippotrack, voilà, moo jëkkoon dem sur le terrain. Bu mu déceler ay présence, voilà, anormale la ñu woo ñun aussi ñu mobiliser wu fii, ñu dem en renfort. Bu ñu demee sur place, autant pour moi, ñu yegg si benn montagne. Bu ñu eggee ba foofu, ñu fekk fa daanaka benn dëkk, benn dëkk boo xam ne gars yi ñoo xam dañuy installé wu, ah, ñu yor seen matériel di gas ay teen, ay teen yu xóot, di exploiter or. Te exploitation boobu dafa doon loo xam ne dañ ko tere, surtout si biir parc national bu Niokolo-Koba. Bu ñu demee, fekk nañ fa ñu mot à peu près ay 32 personnes nga xam ne 15 yi ay burkinabé lañu, juróom-ñeent yi ay maliens lañu. Waaw, sénégalais yi ñam bëriwuñu, mais juróom-ñett lañu. Waaw, mais ñoom it mun nañ ne ñoom ñooy commanditaires yi souvent, parce que ñooñu souvent sénégalais ñooy doon seen jaati gi, parce que ñoom dëkkuñu fi. Su ñëwee léeg-léeg dañ leen di liggéeyal, ñoom it ñu am loo xam ne dañ leen koy bàyyil. Donc loolu moo amoon dëmb. Mais bu ñu eggee foofu nag, bu ñu leen gisee, dañu woo procureur de la République, mooy bu tribunal Tambacounda la grande instance, mu jox ñu ay instructions. Te si instructions yooyu la ñu nekk lii ba léegi.
Alarba ak léegi, réew mi wala Ndakaaru ci boppam sax rawatina, fu ne mbalit. Li ko waral di ñuy yëngu ci wàllu anak mbalit gi, concessionnaire yi ñoom ñoo dakkal liggéey bi, toppee nguur gu Sénégal 18 milliards ci wàllum bor. Ministre bi ñu dénk wàllu urbanisme nag, Moussa Balla Fofana, mu ngi ci waxtaan yi ak ñoom. Dañu ci ànd sax ak secrétaire général kuréel yooyu concessionnaire, Boubacar Diallo, ak Serigne Saliou Seck.
Concessionnaire yi de, liy waral suñu jafe-jafe mooy ay tension de trésorerie, comme niñ koy waxee. Di liggéey, di facturer sur une longue période et alors en retour jotuñu li ñu waroon a jot pour mun a continuer di préfinancer activité bi. Loolu nag moo waral depuis àllarba daal ñu arrêté woon suñu ay oto di assurer juste service minimum bi.
Ndax mën nañoo xam ba xam Am na ak ba xam grève bi da ngeen koy dakkal wala da ngeen di delluwaat ci liggéey bi?
Waaw, waxtaan moom mi ngi am. Mën nañ ne depuis alxamis sax déjà le ministre monsieur Moussa Bala Fofana jotoon nañu dalal, ñu waxtaan ak moom. Tey jii ci bëccëg it le directeur général de la SONAGED dalal nañu ci bureau, ñu waxtaan, après ànd ak moom dem fële ministère des finances, am waxtaan yoo xam ne amale nañ ko fa ba am ay dige sax yoo xam ne xëy na jëlee nañ ko fa. Et léegi nag fu ñu toll nii, ci kanam tuuti collectif bi ñoom it dina jawaat à réunion pour apprécier. Dañuy xaar rek jot PV bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee tey ak kilifa yi, comme ça ñu partagé ko ak le collectif, ñu waxtaanee si xool daal ban taxawaay la ñu war a am. Comme ci kanam tuuti incha Allah war nañ daje réunion ñun collectif bi. Fii ak ñuy daje daal, nañ jàpp ne ba léegi daal ci li ñuy nekkoon depuis àllarba ci loolu la ñu nekk.
Boubacar Diallo, secrétaire général concessionnaire yu Sénégal, seen ak mbootaay ci gisee bee kilifa yi bokk na ca jëwriñ ji ñu dënk urbanisme, waaye it directeur budget Maguette Niang digle na sax pay gi ñeel boobe bor fi lekk laata njeextalu at mi nu ne. Ci Sénégal, 100 yu jël 95 ci wàllu garab yi ñuy jëfandikoo ci wàllu wér-gu-yaram bitim réew lay bàyyi ko. Loolu nag jot na mu dàkk. Ci li koy may rek mooy fexe ba gën a dooleel ay usines yuy defar garab fii ci Sénégal. Boobee projet jëm ci relance secteur ci fànn woowee ñu ngi ko doon waxtaanee ca Mbour. Ndeye Mati Dieng.
Projet ngir doxal industrie pharmaceutique bu Sénégal ba tey jëlee nañu ko bëggee woon demeewul noonu. 100 yoo jël ci garab, 95 dañ koy jéggaani bitim réew. Te moo ne de def nañu ay jéego bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mbaye.
Am na ay jéego yu ñu def ci wàllu réglementation. Loi pharmacie ay 1950 la woon, 54. Biñ demee ba 2023 lañ koy door a defaraat, mu nekk loi bu bees tàq. Def nañ ci lu war a mat ay juróom-ñaari décret yu koy appliqué. Am na arrêté bu ñu jël aussi boo xam ne day wax waxu corrélation.
Secrétaire général bu ministère de la Santé et de l'Action sociale bile, ci waxtaanam ak taskatu xibaar yi, mu ngi xamle ni jàngat nañu ba xam lan moo koy gàllankoor.
Fexe ba di am inscription budgétaire, amuñu ko woon. Staff bi nga xam ne moo waroon liggéey ci relance bi, amuñu ko woon. Multisectorialité bi commencé na, mais war nañ ko gën a dëggal, gën a appliquer réglementation bi. 100 bu nekk ci li ñu soxla ci garab, juróom yi rek la ñu war a mën a saytoo fii. Faaw ñu góorgóorlu ba nga xam ne dana am production locale bu mën a jóge fii satisfaire itam nga garab yi Sénégal yi soxla.
Ay saafara nag gis nañu ko, mu bokk ci ne dañoo war a yombal anam gi industrie pharmaceutique di def ngir jot koppar.
Ñu saytu màggaayu projet bi, maturé ko, jaarale ko fi mu war a jaar ci ay canevas yooyu. Ministère de l'économie moo ñu ciy gunge, ndax moom métier la. Bu ñu ci gungee ba projet bi mature, dañ koy daal di inscrire ci budget bi, permettre ko tamit mu mën a am capacité wu di jot xaalis bu baax ci yeneen partenaires yi, ndaxte koom-koom boobu ñu war a jot mooy mën a tax nag ñu accompagner véritablement relance.
Bile lël nag ñu jagleel ko naka la ñuy def ba daal di jëmmalaat industrie pharmaceutique, ñu koy amal ci diiru 5 fan. Mu di lël boo xamante ni kon ñoom njort nañu ne bés bu ñu ci génnee dinañ ci am ay résultats yoo xamante ne dina am lu mu leen jariñ. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Ñu waxtaanee secteur mine yi ak ngëneel ya fay jóge, waaye ci wàllu juuti gi, lempo yi, Sénégal ak la mu cay ñàkk daanaka 1 jàpp 3 ci téeméer yoo jël ci secteur boobee. Bu nu ko xaymaa ci koppar, 30 la ba 107 ci milliards yu nu cay ñàkkat mu ne ca loolee ni ay milliards xajoon na feneen, misaal gi ci wàllu bourse sécurité familiale yi wala bokk tabax ay autoroute yeneen. Lii lépp mu ngi tukkee ci rapport bu USAID ànd ci institut bi taxaw ngir gouvernance des ressources naturelles. Leeral li Amadou Sabax Ba.
Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi, Sénégal li muy ñàkk ci koppar, maanaam flux financier yi ci secteur des mines, bu fekkoon ne joteen na ci yeneeni soomi Sénégal, mënees nañoo am ci bourse sociale yi, teg ci mënees nañoo tabax yeneeni autoroute. Mamadou Balde di chef projet ci USAID Trace.
Li ñuy perte par an, bu fekkee gouvernement bi amoon na ko, li mu ñuy am bourse sociale mënoon nañ ko doubler. Bu fekkee pertement boobu amoon nañ ko ci 2 at, mënoon nañu tabax beneen autoroute bu mel ni buy jógee diggante Touba ak Mbacké. Kon gis ngeen ni li état bi di perte ci secteur bi dafa rëy.
Gannaaw bi ñu gëstoo nag, recommandation yi ñu def mooy dooleel waa impôt domaine ci ña nga xam ne ñoo fay liggéeyee ngir lépp luy flux financier ñu mën ci indi saafara, waaye gën a ubbeeku ci wàllum joxante xibaar ci diggante service yu état yi.
Dañoo war a yokk lim boobu. Par exemple, il faut tripler ou bien même quadrupler limu ndaw yiy liggéey ci wàllum l'impôt. Bi si topp, formation bi, dañu war a yokk formation ak sensibilisation wu ñëpp ñoo xam ni bu dee liggéeyuñu ci wàllum impôt et domaine, waaye Tamit ñi mën a contrôler entreprise.
Yi les recommandations dees koy dolli ci li nga xam ne jot naa am, bu ñu sukkandikoo ci Aminata Seck Ndaw, mooy directrice réglementation ca ministère des Mines.
Waa Cour des comptes joxe woon na benn rapport temps yee ci gestion wu des recettes 2019 ba 2021. Donc recommandation yi fa nekkoon day ñëw dollee ko ci yii nii rek pour que état gën a mën a liggéey ci noo xam ne vraiment question yi ñuy soulever, newuñu lépp day jeex, mais à ñu mun ko maîtriser vraiment à 90 %, ñu gën ko maîtriser pour que recette yi gën a yokku.
Ci fàttali, contribution industrie extractive fii ci Sénégal ci wàllum recette, ñi ngi ko natt ci 8 jàpp 9 ci téeméer boo jël fii ak 2030.
Amadou Sabax Ba. Ñu dem ba Touba Mbacké ak taxawaay bu am solo bu waa Touba ci kanam, 114 millions yu nu daal di joxe ngir yeesalaatuk jumaa ju tedd ji ca Touba Mbacké ci ndigalal xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Pape Mbaye Diaw.
Serigne Mountakha li mu bëgg rek mooy yeesalaat jumaa yi Touba ji. Loolu ba moo waral association Touba ca kanam daal di ñëw joxe seen contribution financière. Organisation bi nga xamante ni xaalisam mi ngi koy jëlee ci cotisation yi nga xamante ni taalibe ñu ngi koy def, daal di nay joxe 114 ci ay millions. Serigne Abdoul Ahad Abibou moo wax ci turu Touba ca kanam.
Kon boo ci simbatee sumb wii di jumaa ji, nga xam ne moom ku ne xam ne fi mu tolloon sëriñ bi ak li ci sëriñ bi waxoon, kon yeesalaat nga pas-pasi taalibe yëpp. Bañ génnee ci buntu kër bi rek la ma daal di wax ne ma lii sëriñ bi wax nañ ci daal di taxaw ba buñ ci kenn jiitu. Bañ yëkka 114 million di limu saar alxuraan. Loolu yi liñ ci jublu mooy dàkk bëggu sëriñ bi, ndax sëriñ bi lépp ku koy kuy dàkk ak bëggam dàkk ko ci alxuraan mën nga caa rafet njort, sa xel mën na caa dal.
Xalif général des Mourides daal di rafetlu bu baax contribution bi nga xamante ni waa Touba ca kanam def na ko. Sëriñ Mountakha di insister waat ci li waral solos liggéey bi.
Tawfeexi sëriñ bi dong ak pàggute bi, waaye du li ngeen mën a fàggu. Dëgg la, am ngeen ci wàll, am ngeen ci ndam, waaye daal da ngeen xam ne lay dëgg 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 la ko yëkkati, la ko sos yëkkati ko, loolu leneen la. Lu ma ta fàggu rek fàggu na. Lii mënul woon a ñàkk, xanaa mu yokk kay di wii yokk di gën a yaatu, waaye mënul woon a ñàkk. Kon pàggute fu sëriñ bi rek la. Sëriñ bi léppam yéwén na tey jii ak ëllëg.
Gannaaw ba nga xamee ne xalif général des mourides daal dinay xamle ne jumaa ji dañ koy yeesalaat, Touba ca kanam nag bokk ci ñi nga xamante ni ñoo njëkk indi seen contribution financière. Loolu di wane rek pas-pas bi nga xamante ni murit yi am nañ ko ci lépp loo xamante ni sëriñ bi daal dina koy yëkkati. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Levée du corps bu son excellence l'ambassadeur Massamba Sarré ci kanam tuuti bu 10 heures ci hôpital militaire bu Wakam. Excellence Massamba Sarré nekkoon yooni yoon ambassadeur Sénégal ci réew yu bari, misaal gi ca France diirëb 10 ci at, mooy ki njëkk a doon ambassadeur bu Sénégal ca Iran. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xarikal jënn di ko jàlle njaboot gi yëpp.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay fay Alassane.
Bismillah.
Ñu doore ko ak footballu Afrique ak lii di waa Jaraaf yi nga xam ne yegg nañu démb foofe ca réewu Côte d'Ivoire ngir fa amal jongante nag ci ay bis bi ñu ne seen diggante ak waa ASEC Mimosa. Loolu bokk ci li nga xam ne moo di Coupe de la Confédération africaine, ñu war a jouer kon phase retour yi. Leneen itam si wàllu footballu Afrique bi mu jëm si loolee di Ligue des champions bu Afrique bi daanu amal tey ji itam ay jongante. Nu ni nag programme bi dina tëddee comme nii Tout Puissant Mazembe moom dafa dajante ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Tout Puissant Mazembe. Ñoom dañuy dajante ak nag ñii gis nga coow li mooy.
Waaw, da nga koy jeex de. Ndax man bu leen di juum ci sama wet ci wàllu jongante yi.
coow li mooy Dañuy juum, c'est que
ay ca Tout Puissant Mazembe. Wëral wëral.
Compétition africaine bi moom am ko dafay daal di dafay xaw a doy waar.
Ak xarala yu bees
wante dañ ko daal di wëyal, ñu waxtaanee leneen soog a dikkaat si loolu. Mu jëm si wàllu lamb Sénégal. Nga xam ni génn nañu si combat bi mu doxoon diggante Siteu ak Modou Lo. Ñu bëri seetaanee ko ci wàllu pay per view bu ñu bëri itam am lu ñu ca ŋàññi. Ñuy jàpp ni daal njëkk ya ak itam na muy dogee bokkut ci li tax ñu war ko doxal. Kii di Gabriel Coly jot nañ ci def reportage.
Nit ya ñu dajeel ca Sicap Liberté 2 nekk nañ ñu bëgg lamb. Souleymane Dia et atam toll ci 40.
Modou Lo moom boo ko fekkee si mën-mën moom bu sax sonn. Mu seete moom xam nga moo ko conseillé, mais conseil baax la ko jox.
Mu gis ne ci pay-per-view bi lépp mi ngi doon jaar yoon, donte ne am na ay jafe-jafe yu ndaw yi mu gis.
Si kii bi daal, dernier moment yi daal la xawoon affaire doon daw, doon moom mel ni ku doon perte réseau noonu. Gars yi dañu yaakaaroon ne ci seen connexion la sax, mais par la suite si lañ xam ne après beneen tabax da ko jëndoon ci téléphone di ko seetaan, moom tax moo leen moo def même remarque ne leen non, connexion bi quoi, ci image vidéo bi kii bu noonu moo doon daw quoi benn instant, mais xamuñu nag le pourquoi mu doon daw noonu.
Lu ko soriwul dara, ñu daje ak ndaw bii di Pape Ali Dia, nekk ku bëgg lomb, di jaaykatu téléphone portable. Moom nag amul dara lu muy ñaawlu ci pay-per-view bi.
Waaw, ça va, c'était super parce que wax dëgg Yàlla seetaan nañ ko si anam yu jaar yoon. Sangul, deful dara, kon moom ça va, man moom satisfait quoi.
Njëgu pay-per-view bi nekk na lu cher lool bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Ibrahima Diallo, muy ñaan nag ñi di promoteur yi ñu wàññi njëg bi.
Bon, prix pay-per-view moom, wax fa dëgg ne Yàlla, dafa cher trop parce que 10 000 francs nekkul ñëpp ko am. Te promoteur léegi dañoo am benn habitude boo xam ne baaxul. Ñoom dañoo bëgg à chaque fois suñu tegee combat bu mag di si wut xaalis, te wutum xaalis boobu noonu moo leen di yóbbee ñu jël prix pay-per-view yi di ko yokk, te loolu baaxul. Loolu day rey làmb, te làmb waroon na dépassé fii nii. Pay-per-view balaa ñu ko doon def, au moins nañ bàyyi xel que Sénégal, c'est un pays boo xam ne amuñu doole noonu pour, c'est un pays pauvre, donc waroon nañu mën a gën a yombalal prix pour que ñëpp mën si am accès. En plus, soo am connexion internet bu baax, doo mën a suivre combat bi.
Ñi nga xam ni ñooy amateur lamb gi ñoo ngi wéy ba tey di ñaawlu cheraayu pay-per-view bi ak qualité image bi, donte ne nag kontaan nañu ci contenu bi nga xam ni seen affiche wala sax vidéo teg nañu ko ci combat Modou Lo ak Siteu.
Ñu wax léegi, Alaaji, Ligue des champions Afrique bi. Tey nag Tout Puissant Mazembe ak MC Alger dinañu jogante ci benn waxtu ci diggu bëccëg bi. Ñii di Young Africain, ñoom ak Al Hilal dinañu laale. Al Ahli ak Stade Abidjan. Ñii di waa Pirates yi nekk ay doomu Afrique du Sud dinañ dajante ak waa Sagara Esperanza. Ñi nga xam nag ñoom ñoo di waa Mamelodi Sundowns tam dinañu laale ak ñii di waa Nemanja Union. Loolu moo di kon jongante yi war a xew ci wàllu Afrique. Ci tubaab yi nag, ñoom tey jitam daanu soobu ci seen wàllu Ligue des champions. Ñu ni jàpp nañu ni Brest di équipe bu France dafay daal di rek fekki ñii di waa FC Barcelone. Arsenal dafay dem Portugal fekki waa Sporting Portugal foofa. Inter Milan laale ak waa Leipzig. Manchester City dañ leen dóor ci championnat bi, daanaka mu nekk juróomi défaite yu tegaloo yoo xam ni musul leen dal ba Guardiola nekkee foofu ba léegi. Ñu war a dugg ci crise, moo tax ñu war a jàpp ni tey ji bu fekkee ni dañoo am beneen jël seen diggante ak waa Rotterdam Feyenoord, mën na indil ay jafe-jafe technicien bi di Pep Guardiola. Ñi di waa Bayer Leverkusen, ñoom dañu laale ak waa Salzbourg. Young Boys de Berne ak waa Atalanta de Bergame. Jongante beneen dox diggante waa Bratislava ak waa AC Milan. Atlético de Madrid moom dafa laale ak waa Sparta Prague. Bayern de Munich moom dina dajal tey ji Paris Saint-Germain ca Allianz Arena. Ëllëg itam am na jongante beneen bu ñuy xaar, àdduna yëpp di ko xaar, muy dox diggante Liverpool ak ñii di waa Real de Madrid. Liverpool boobu sax xabaar nañu ni démb ni daal kii di Mohamed Salah, contrat am di war a jeex fii léegi 2 at nag. Gaa ñi ba fi nu toll ni waxuñu ak moom ci lenn lu jëm ci yokkal ko contrat am boobule. Mo Salah nag fi mu toll nii bokk na ci joueur yi gën a xarañ si boobule équipe di Liverpool, ndax moom itam daanaka mën nañu wax ni saa su ne bu duggee ci terrain bi, su dugalul but, dina jox kenn ci farandoom yi mu dugal bi. Kon moom foog naa ne lépp mën nañu ko xaalaat ci moom ba mu des lamb.
C'est une pièce maîtresse.
Waaw, am solo.
Lamb ji moo deel baat bi nii.
Waaw, lamb ji moom moo del baat bi, waaye maa ngi koy faj nank nag, xam naa ne fi la ëllëg dina tane.
Maanaam Siteu ak Modou Lo encaissé millions yi, yéen ngeen ñibbisee ak baat yu dee.
Daa loolu Yàlla dogal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Chronique culture bi ñu ànd ak Anna Rocha.
Mag leen di nuyu, mbokk yi. Musique la ñuy waxtaanee tey jii. Kumba Gawlo Seck mu ngi ci waajtaayu màggal 40 at carrière musicale am. Xew-xew yi dina tàmbale 7 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal ak concert bu mag ca esplanade bu Grand Théâtre bu Ndakaaru. Dinañ amal itam yeneen rendez-vous ci yeneen réew fu bokkul ak Sénégal, fu ci mel ni Banjul, Abidjan, waaye itam Casablanca. Kumba Gawlo Seck mu ngi ci doon janoo ak taskatu xibaar yi ni ki démb. Teewee na ko Gabriel Coly.
Kumba Gawlo Seck dina amal ab show bu mag 7 fan ci weeru décembre bii di ñëw ca Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose ngir fêter 40 at yi mu def ci carrière musique. Moom nag di fàttali tàmbaleem ci wàllum culture.
40 at yi nga xamante ni nii moom laa door si métier bi, nekk na 40 at yoo xamante ne nii yombul. Ba ma amee 7 at.
La ma sama yaay Yaa Fatou Kiné Baay daan yóbbu buy dem ci ngénte yi, may ànd ak moom, buy way ma koy aawu, léeg-léeg buy way may tëgg ci bool bi. Mën naa ni man maa nekkoon ak tëggkatu sabaram. Sama papa Laay Bamba Seck daal di may teete moom it. Ba ma amee 14 at, ma daal di jël prix bi nga xamante ne nii mooy prix Chant Voix d'Or 86, mu di concours bu ñu organisé woon, dajale xale yi nga xam ne yépp ñoo nekk Sénégal te amoon at yi ma am neuf régions, région Sénégal yépp ku ci nekk représenté, mu am quart de finale, demi finale ak finale.
Ki wéy albumu Yomale ci atum 1998 daal dinay xamle ne dina amal ab tournée africaine ngir fête 40 at yi mu def ci scène bi.
Di leen jox dig daje nag fii ci Esplanade Grand Théâtre, incha Allah, ci weeru décembre, le 7 décembre, ci biir 40 ans de carrière yi ñuy célébré. 14 décembre ñu jëm Bambou Village Hôtel, 21 décembre ñu jëm Maroc, Théâtre Mohamed V, 25 décembre Noël enfant, di programme ndaw ñuy faral di def at mu jot, 28 décembre Côte d'Ivoire, Palais de la Culture, enfin 31 décembre nekk final bi nga xamante ni nii moom la ñu bëgg a tëjee ci kàttanu suñu Borom festivité yi fii ci Sénégal.
Moom diva Kumba Gawlo Seck daal dinay delloo njukkal kii di Samba Mballo alias Bathie, bokk ci groupe Gelongal, génn àdduna ci weer gi ñu nekk, ak kii di fecckat bi di Abdoul Aziz Ba, ñu gën ko xam ci turu Aziz Dabala.
Ba tey ci wàllu musique, artiste bi di Sidi Diop bokk na ci ni ñu nominé ci juróom-benneeli édition Victoire de la musique guinéenne ci catégorie meilleur artiste Ouest Africa. Dieyna Baldé moom itam dañ ko nommé ci catégorie meilleure collaboration ci titre bi di Amène moi, mu ànd ci ak artiste bi di Manamba Kanté. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu agence Elite Com mi taxawal événement bi le, juróom-benneeli édition des Victoires de la musique guinéenne dina doon ab édition spéciale, ndax dañ ciy fas yéene taxawal itam le salon de la musique guinéenne 17 jàpp 19 ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxi koppar, cocaïne ak kaso ñoo xëy di jàllaañoo ci journal yi. L'Observateur di ñu xibaar 200 kilo cocaïne ak 35 yu duwaanub Sénégal jàpp ci Koungheul keroog dimanche. Ci benn watab L200 la ñu yëkkati nëbbu ko ci suuf. Mu di dorog bopp journal bi mi ngi ñu wax ne ak njëgam toll na ci 10 milliards ak juróom-ñett. Journal Tribune ko ëpp na ko, 19 milliards la. Waa ji doon dawal wata bi ñu fekk dorog bi ab étranger la, ma nga ci loxo yoon jamono ji. Réew mi Quotidien di ñu xibaar ne ci diggante Ndakaaru ak Kidira li ñu fa jàpp ci dorog ci diggante weeru mars jàpp weeru novembre toll na ci 2 tonni dorog yu teg 114. Mu di xaalis boobu it mënees na ko xayma ci 169 milliards. Lii Quotidien gis ne yoon wooye mu di axe Kidira Dakar lu ñu war a jóg la, ndax dafa mel ne mooy jëmuwaay bi trafiquant de drogue yi jël jamono ji. Jamono ji ñuy waxe, Le Mandat mi ngi ñuy xamal ne kii di Moustapha Diakhaté ma nga ca kaso ba, ginnaaw bi ñu ko convoqué keroog àjjuma, mu yegg ñu tëye ko ci garde à vue. Démb la ñu ko mandat dépôt bi mu gisee ak procureur bi ba noppi. Journal L'Info nañu ginnaaw suba ci alxames yi ca la war a taxaw tribunal flagrant délit moom Moustapha Diakhaté ngir ñu àtte ko. Tuuma yi ñu koy toppee, yéenekaay bi nee nañu mooy wax ju rafetul, wax ju mën a salfaañe kaaraange réew mi ak wax ju garaaw ju mën a turbale géopolitique bi. Keneen ki ñu woowoon ci woon di Adama Gaye, journal L'Info nee nañu moom journaliste bi Adama Gaye bàyyi nañu ko démb mu dellu Ngayeen, waaye àjjuma ji di ñëw dafay dem tribunal ngir ñu àtte ko. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ni ci Point Actu wax ji Moustapha Diakhaté wax moom gisu ci lu war a mën a tax ñu di ko convoqué ba di ko tëye. Le Public yéenekaay ne ko tëye nañu ko nag ba mandat dépôt ko ngir war koo àtte jeudi bii di ñëw, ndax du fa fekkante ak kii di Samuel Sarr. Ne Le Témoin bind na ci xëtamu njëkk ne moom Samuel Sarr, ginnaaw ay fan yu ñu ko tëye ci garde à vue, tey ci talaata yi ci lañ koy defeere. La ko ko yóbbee ba tax muy am lante ak yoon di coowal société bii di West African Energy. L'Observateur xëy na di ñu xibaar ne enquête ba ñu cay def ma ngay wéy bu baax a baax. Bil yéenekaay bi, kii di Abdoulaye Dia borom Sénico ak Abdou Karim Diop bu Locafrique, journal bi nee nañu jot nañu leen a auditionné ci mbir mi. L'homme des affaires bii di Arona Dia ñoo ngi koy xaar ci Ndakaaru ngir war koo déglu moom it suba ci àllarba ji. Pape Mademba bi tey mi jiite woon Senelec it, L'Obs nee nañu am na nu muy demee yoon woolu ko ci yëf yi. Dakar Times li mu bëgg xam ba tax mu koy laaj ci xëta mu njëkk moo di kan moo mere Samuel Sarr ba tax mu koy fexel, ndax bu dee ay résultats rek la ñuy wax, West African Energy gi mu doonoon directeur général def na fa ay résultats, ndax mobilisé woon na fa xaalis bu toll ci 262 milliards ngir centrale bi ñu waroon a tabax, te centrale ba liggéey sori woon na, ndax demoon na ba yegg ci 95%. 95 milliards, Sud Quotidien nee nañu sunum réew di Sénégal dina ko ñàkk at mu nekk ci fraude fiscale ci secteur minier bi ci réew mi. Fii réew mi di ñàkkee xaalis bu nu toll di 95 milliards at mu nekk, Soleil national nee nañu ci ay fausse facturation la, évasion fiscale ak corruption ci secteur extractif bi. Libération nañu 95 milliards 500 millions la, 140 millions, maanaam 114 millions. Libération nee nañu moom la waa Touba ca kanam yëkkati jébbal ko xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ngir ci liggéey bi mu woote jëm ci gën a taaralaat jumaay Touba. 114 di limub saare Alxuraanul Karim. Serigne Abdou Lahad Abibou di leeral ne li ñuy jublu ci lim bi mooy jéem a dàkk bëgg-bëggu sëriñ bi, ndax Serigne Mountakha kuy dàkk ak bëggam dàkk ko ci Alxuraanul Karim manees na cee njort xel mu dal. Ñu dali ci journal Les Échos mi xëy dellu si ci lamb ji woon keroog dimanche ci diggante Modou Lo ak Siteu. Journal bi mi ngi ñu xamal ne bi combat bi jeexee ñu woolu ñaari mbëri mu di Modou Lo ak Siteu ngir defal leen test antidopage, mu di xool ndax ñoom ñaar amul lu ñu jël, ndax ñoom ñaari mbëri amul ko ciy suus. Journal bi nee nañu Modou Lo taxaw na di leen xaar lu jege 2 waxtu, waaye Siteu moom taxawu fa.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, doon am yaakaar mu ñeme wax ji dem ba jeex. Léegi tu en conclus quoi? 8h27, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun rajo Futurs Médias. Ñuy wéy di leen ñaanal jàmm, di wéy di rafetlu seen kóolute kóllëre ci ñun saa su ne. Xibaar yi bokkoon na ci wàllu yoon ak Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye, ku ne ca ñoom na say mbir mujjee ci wàllu yoon. Bu dee Moustapha Diakhaté moom, ancien président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, alxamis ginnaaw ëllëg gi lañu koy àtte ci kanamu tribunal flagrant délit. Adama Gaye àjjuma lay doon, moom journaliste bi ci wàllu kon wasaare xibaar yu wérul la ñu ko toppee ne tuuma. Xibaar yi bokk na ci it douane bu Sénégal bu waneeti njàmbaar, teg loxo sisir lu bari ci wàllu drogue si ne bar bu bon, 230 kilo yu cocaïne yu namoon dugal ci réew mi. Loolee bu jàlloon valeur xaalis bu bon 18 di 18 milliards, waaye gàntal nañ pexe ña ko nasoon, teg loxo chauffeur ba ko doo dawal. Ci xibaar, chauffeur bi nag bitim réew la fekk baax, du doomu Sénégal. Liggéey yi jëm ci wàllu yeesalaat jumaa ju tedd ji ca Touba Mbacké, Touba ca kanam am ca taxawaay gu am solo, yëkkati 114 ci million teg ci loxo ku tedd gi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi digle yeesalaat gi. 8h28, jërëjëf may sa mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñuy waxtaane wàllu daara yi ak bëccëg yi ñu ko jagleel, ñu ngi koy waajal ci réew mi, alxamis lay doon. Inspecteur des daara la du ci àndal professeur Babacar Somb, naka noonu Oustaz Mor Thiam, chef desk religieux RFM. Ci nguur geek la muy jógtee ne ay tëralin ngir gën a dooleel daara ci Sénégal. Ñu yendu ak jàmm.